Reug Reug, Bébé Reug Reug, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Bébé Reug Reug. Eh, lamba ngi nii. Bébé Reug Reug bëre na. Laa ilaha illallah, Bébé Reug Reug. Bébé Reug Reug, kan mooy adversaire am? Laa ilaha illallah. Jacob jàpp na ko ndeysaan. Batista d'accordul. Batista d'accordul. Ndeysaan, Bébé Reug Reug a ngi noonu ci biir géew bi. Ndeysaan, Paul a ngi noonu. Loolu suma juumul lese bi la. Nee na lépp luur la ndeysaan. Ndeysaan, diggante Bébé Reug Reug. Ndeysaan, Bébé Reug Reug a ngi noonu. Waaw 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 waaw. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na. Arbitre bi sifflé na. Diggante Paul ak Bébé Reug Reug. Bébé Reug Reug, Bébé Reug Reug daal da koy daan lu muy def. Bébé Reug Reug, la ilaha illallah, eh, la ilaha illallah, waay waay jinne waay, eh, oh waay, xale yi luñ bëre lan la? Xale yi luñ bëre lan la?
Xale dañoo mën bëre.
Ndeysaan, Xalil, tey sa waa koñ neex la wuñu. Attention, ña ngay bëre. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi, waaye Bébé Reug Reug bëre na bëre bu rëy léegi. Ndeysaan, xale yaa ngi ci biir géew bi. Oh waay waay waay, oh, kii kan la? Ndeysaan, Bébé Reug Reug combat wa metti na.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi ci biir géew bi. Attention, la ilaha illallah, ay ñaari jinne lañ, ay ñaari jinne lañ. Combat bi na ci nit ñi tey, combat bi na ci nit ñi tey. Combat bi na ci nit ñi tey. Combat jinne la, combat génie la, combat miroir la. Combat bi na ci nit ñi tey. Combat jinne la. Bébé Reug Reug. Attention, la ilaha illallah, la ilaha illallah, luy am, luy am, war na ko ndomba, luy am, jinne nga war ndomba, jinne nga war ndomba, daan na ko, la ilaha illallah, daan na ko, daan na jinne, daan na jinne. Waaye kii kan la, kii kan la?
Non, kii xaw ma ko. Kii moom ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Ndaanaan la, nañ ko bàyyi xel.
Nañ la. Bébé Reug Reug a ngi noonu, attention, Bébé Reug Reug jekku nañ la, looy def da ciy génn, la ilaha illallah, eh waay Bébé Reug Reug, waay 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 waay, li simple waay. Bébé Reug Reug a ngi noonu si biir géew mi. Demba ngi noonu, sama xuloo waale nee na wala am doole Demba. Oh ndeysaan, eh Demba ndeysaan, oh waaye lamba ngi nii, mbokk yi, aada ak cosaan a ngi nii. Ndeysaan mi ngi noonu, Keba Kande ngi noonu, ndeysaan, ndeysaan mi ngi noonu. Attention, attention. Bébé Reug Reug nee nañ la nga bëre am nga avertissement. Bébé Reug Reug nee nañ la nga bëre am nga avertissement. Ndeysaan combat bee metti, combat bi daa intense. Ndeysaan mi ngi def ay débat débam, lamba ngi noonu, ay réalité. Ndeysaan ma ngay tomb, ma jëlal ma ko, ma ngay tomb. La ilaha illallah, lamba ak ay réalité am, gisoo ko, may naa la loolu. Ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi. Jijaa ngi noonu di waaj a préparé. Ndeysaan Jija Njaay Tin ñooy bëre. Jija Ndiaye Tine ñooy tase. Waaye Bébé Reug Reug ba tey mi ngi ci biir. Am na lu muy joxoñ Ndiaye Tine moom Djidja. Ndeysaan diggante Djidja ak Ndiaye Tine. Xam nga leen simple moom Abou Ndour ko maîtriser.
Merci.
Ndeysaan Bébé Reug Reug sa temps dafa mel ni léegi mu jeex.
Merci beaucoup Momo Ngom.
Arbitre bi nee na jeex na.
Merci mbokk axlu lamb. Ginnaaw bu ñu nuyoo.
Moom la ñuy xool ni.
Ñu ngi jiital nuyoo bi, nuyoo kilifa.
May leen ñu diggante Djidja.
Nuyoo kilifa aada yi.
Diggante Djidja ak Ndiaye Tine.
Nag kilifa diine yi nga xam ne ñoo yor ñaanu réew mi di ñu ñaanal, ku mel ni xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou ak xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour Mbaye Sy.
Arbitre sifflé na diggante Djidja ak Ndiaye Tine.
Nga xam ne le président de
Combat comme demi-finale diggante Djidja ak Ndiaye Tine, demi-finale.
Poids lourd.
Poids lourd.
Ministre Ousmane Sonko.
Ndeysaan demi-finale.
Le ministre des sports.
Diggante Djidja ak Ndiaye Tine.
Jiite waa axlu lamb. Waaye di beral lu spécial nag ki nga xam ne mooy le président du CNG.
Diggante Djidja ak Ndiaye Tine.
Ndax nag lu mu fi def nag.
Diggante Djidja ak Ndiaye Tine demi-finale poids lourd.
Le président du CNG Malick Ngom ñu ngi lay nuyu bu baax.
Laa ilaha illallah.
Ci liggéey bu rafet bi muy liggéey.
Demi-finale bi moo nekk noonu diggante Djidja ak Ndiaye Tine. Ndiaye Tine maytul ki ngay bëreel jinne la.
Production moo ubbi lamb ji tey.
Laa ilaha illallah.
Pare na.
Diggante Djidja Ndiaye Tine takk na ko.
Kéba Kanté.
Ndiaye Tine.
Mu doon mbokk.
Ndeysaan diggante Djidja ak Ndiaye Tine demi-finale poids lourd.
Waaye nag bokk ci candidat fédération.
Ndiaye Tine Djidja attention. Laa ilaha illallah.
Waaye doon
Laa ilaha illallah Djidja daan na Ndiaye Tine.
Yegsi na.
Djidja Djidja daan na Ndiaye Tine.
Dalal bu baax. Dalalee Kéba Kanté.
Laa ilaha illallah.
Ñoo bëgg Tuuti ci li nga xam ne dimanche Dimanche bi di ñëw.
Benn jooy la. Benn jooy la. Djidja daan na Ndiaye Tine.
Moo woote fii.
Waay Djidja mi waay.
Waay rey na Ndiaye Tine.
Waay Djidja rey na Ndiaye Tine.
Kan moo koy téye? Kan mooy téye Djidja?
Arrêté Djidja.
Personne.
Laa ilaha illallah. Waay Djidja ngi noonu waay.
Ak Maodo Faye.
Djidja ngi ne waay.
Loolu jot na fi rus.
Jëlal ma Djidja borom Jilaas.
Daal ci li nga xam ne ci la bokk mooy le 25 janvier. Sum
Ndiaye Tine jommi na ndeysaan, Ndiaye Tine ngay daw. Ay waay Ndiaye Tine ngay daw waay daa jommi.
Sama xarit mu teg 10 millions.
Waay kii arrêté Djidja mi.
Le 25 janvier ci arène nationale Sum production teg na foofu 10 millions. Waaye di nuyu nag di dalal.
Laa ilaha Bébé Reug Reug ba tey mi ngi ci biir géew bi.
Kéba Kanté Jax production ubbi na lamb ji jox ko pare bi mu ñëw fekk suñu kon Mbayang yaakaar naa mën nañ ko dalal jox ko.
Ndeysaan Djidja ngi noonu.
Kon yaakaar ñu dellu ci animation. Di gërëm Di gërëm arbitre yeeg superviseur yi.
Djidja ngi noonu borom Jilaas. Attention.
Waa axlu lamb journaliste yeeg.
Laa ilaha illallah Djidja dem na ci fin. Djidja dem na final.
Yàlla na yàlla jëf.
Ndeysaan Djidja dem na final.
Bismillahi rahmaani
Djidja moo daan Ndiaye Tine ci demi final yi.
Rabbil alamin. Yàlla na jàmm.
Oh Djidja ngi noonu borom Jilaas.
Tuuru ci Sénégal ci gox yëpp ci askanu réew mi wasalaam.
Djidja ngi noonu borom Jilaas. Djidja ngi noonu.
Lan la?
Attention. Bébé Reug Reug laa ilaha illallah. Oh waay Djidja mi waay ki arrêté la Djidja gisaguma ko. Bii moom xanaa mooy beneen demi-finale bi. Bébé Reug Reug daan na ko. Laa ilaha illallah Bébé Reug Reug daan na.
Biir doole bu Palmarin.
Bébé Reug Reug biir doole bu Palmarin la daan. Waaw mi ngi noonu ndeysaan Bébé Reug Reug tey nag dafa wane jom ak bëri.